Téléphone loolu tam ay question la, parce que suñu dégloo ci kanam tuuti vidéo Aïssatou Diop Fall, danañ ko daal di mën a wax. Donc fi ñuy njëkkee, balaa Ameth Ndoye di ñëw ci suñu deuxième partie, mooy seen nga may ñu, bu dee yor nga ko, vidéo bi nga xam ne les chargés de com de Farba Ngom ñu ngi ci wax. Ku ci mel ni suñu xarit Abdoulaye Ndiaye moo ca nekkoon di wax, Alaaji Mamadou Sène tàbbalaat naa ko léegi nii. Donc ñoom nee nañu Farba nee na carrément vidéo yooyu Yacine Fall di wax, su dee mën naa nekk, nañ ko publier. Nee na amul dara lu mu ciy ragal, nañ publier. Ah, werante xuuxaan la ñuy wax, noo tekki tubay wolof yaa koy wax, ngeen baal ma nag, waaye werante xuuxaan nanu tekki tubay yi. Su boobaa après dinañ xam kii xuuxaan ou qui n'a pas de xuuxaan. Ma comédie un peu. Donc nañ dem déglu Abdoulaye Ndiaye, ak assurance nag lay waxee. Abdoulaye Ndiaye xaw ma nag, mais ak assurance nee na Farba Ngom neen nañ publier vidéo yi, am benn problème, moom amu ci problème. Ah, donc nañu dem déglu Abdoulaye Ndiaye ak kàddoom ya mu yëkkati ca point de presse ba ca hôtel bi ñu nekkoon fii ci Dakar.
Ministre de la République bi def conférence de presse te gisoo benn magistrat ci côté mu génn ne dañu fouillé Farba Ngom, bu fouillé ay droit, parce que Farba ñëpp xam nañu député la. Li tax ñu renvoyé leen démb tribunal, Farba Ngom sax balaa ñoo jël ci moom di ko yóbbu sax di ko auditionné waat, Farba Ngom député la, levé woon nañ immunité parlementaire am, yóbbu ko. Soo amaatee beneen dossier ci moom, da ngay demaat assemblée, yóbbuwaat immunité parlementaire am, dindi ko, doo ko auditionné. Kon jàpp gi ñu jàpp Farba Ngom, yóbbu ko, auditionné ko deux fois, ñun njabootu Farba Ngom daañu leen porté waat plainte ci jaay doole gi ñu ko jaay doole, teg ko ci loo xam ne du yoon. Dinañ leen porté plainte parce que audition bi ñu ko yóbbu, amuñu woon droit fouillé ko, ndax ñun nii kaso lañ nekk. Soo yoree yàmbaa sax ci biir kaso bi, wala nga yor tel, ñu gis téléphone caw ci biir kaso bi, xam nga lan mooy sa peine ci biir kaso bi? Mooy dañ lay yóbbu cellule. Amul benn boo xam ne dañ naan la dañ lay extraire dem yóbbuwaat la. Yàmbaa sax, man fekk naa koo xam ne dafa for cornetu yàmbaa ne moomu ko, mais chambre 14 lañ ko yóbbu, yóbbuñ ko sax cellule. Te yàmbaa kay moo gën a garaaw. Te chambre 14 lañ ko yóbbu, yóbbuñ ko. Peine biir prison mooy cellule, te cellule 7 fan nga fay def. Soo dóoree nit ci biir kaso bi, gaañ ko, wala nga yore ci biir kaso bi li ñuy tere, yow sa peine mooy ñu jël la yóbbu la cellule isolée, yow kese yaa fay nekk pendant une semaine, ñu delloo si waat la sa biir néeg. Loolu mooy buñ gisee ci yow loo xam ne ci biir kaso bi, loolu moo nekk peine bi. Waaye comme ñoom bëggoon nañoo Farba Ngom bi politique, ñu maintenir ko à milieu de détention, ñu def seen i tappale ak seen i caaxaan, dem dugg ci biir cellule am ne dañoo fekk ay téléphone. Farba Ngom bi ñu ne day fekk téléphone am ci biir, ñu ne dafa am porno, film vidéo porno. Film boobu nee na nañ ko publier, Sénégalais yëpp teg seen bët. Ñun nag dañoo yaakaar ne film porno moom bayu na ci réew mi, waaye porno bu mën a taal dëkk, ah, ñu de déggoon nañ fi ñu ne am na ay film porno Sweet Beauté. Nañu laaj ba xam du vidéo Sweet Beauté moo mën a taal dëkk, ndax porno moom mu ngi ci dëkk bi di dox, ku dugg YouTube gis ko, ku dugg fépp gis ko, te taalul dëkk bi. Léegi Yacine Fall, ban film porno la mën a wax boo xam ne bu génnee taal dëkk bi? Ndax gis nañ ne bu mën a taal dëkk bi, ndax coowal Sweet Beauté taaloon na dëkk bi ba 246 milliards yàqu ci, waaye taaloon na dëkk bi ba 89 personnes dee ci. Yacine Fall nee nañ ko bu dee vidéo porno buy taal dëkk bi dafa am, Yacine Fall nañu génneel vidéo porno boobu. Farba Ngom ak njabootam nee nañ na génnee vidéo porno bi, génnee ko ci. Nee na tamit bu fekkee dafa wax ne dafa am appel téléphone bu jógee Maroc, Farba Ngom nee na amul appel téléphone bu jógee Maroc, amul chantier yu nekk Maroc. Bu fekkee dafa wax ne Farba Ngom dafa am appel à l'étranger, Farba Ngom ñaari doomam ñooy jàngee bitim réew, ñaari doomam yooyu kese lay jokkoo ci appel à l'étranger. Léegi nag dafa mel ne détenu moom woote appel à l'étranger. Détenu am na 3000 francs pour woote appel à l'étranger, moom lay jar 12 minutes. Ab milliardaire kay bu nekkee ci biir kaso, xanaa 12 minutes pour mu wax ak njabootam buy jar 3000, xanaa Farba Ngom mën naa xëy jënd 30 000. Bu fekkee da ngaa bëgg a woote sa kër, 15 minutes 100 lay jar. Farba Ngom milliardaire kay xanaa mën naa jënd 1000 yendoo woote. Te téléphone bi bu ñu la ko joxee, ñun ñi ñëpp ay détenu lañ. Sa appel international, garde du toog ci yow, kenn du toog ci yow, dañu lay jox téléphone bi nga woo, yaa xam koo bëgg a wax, muy journaliste ak ku mën a ne. Bu dee da ngaa yow sa appel normal bu Sénégal, buñ la xasee jox sa 15 minutes yi, ku la neex woo, waaye yéen seet journaliste.
Voilà, kooku mooy Alaaji Abdoulaye Ndiaye, chargé de com bu Farba Ngom. Donc démb ñoo doon def janoo ak taskatu xibaar yi. Donc finalement Fama, Farba Ngom ci làmmiñam lañ doon waxee. Boo dégg ni muy waxee. Mooy Farba nee na.
Farba nee na gi bari na ci. Donc ça veut dire Farba moom ak assurance nee na vidéo yi nañ ko publier tout court.
Waaw, Abdoulaye Ndiaye loolu la wax.
Waaye Abdoulaye moo ñu ko nettali.
Moo ñu ko nettali. Moom mi nga xam ne moo nekk chargé de com bu Farba. Abdoulaye Ndiaye, ñi ngi ñaanal tamit sunu xarit bi Abdou Aziz Diop, Yàlla génne ko ci xat-xat yi nga xam ni ci la nekk.
Amiin.
Alioune Badara, conférence de presse bi démb, ñi nga xam ni ñoo yor maanaam cellule de communication bu Farba, bokkul ak collectif de ses avocats. Ñoom, yow yaa ngi koy annoncé, war nañu amal benn conférence de presse, mais du bettuñu après la sortie de Yacine Fall que ñoom dinañu génn def sortie. Et sortie depuis loolu sax bari na fi, sujet na de partout. Bon, APR indi nañ ci réplique, mais ñoom dañu prévoir woon seen conférence de presse ba pare, dafa tombeek ak le ministre Yacine Fall wax ba pare, après mu tombeek ñoom seen conférence de presse. Mais ñoom, c'était déjà prévu que le jour boobu dañuy def seen conférence de presse ci seen permanence bu Mermoz à partir de 17 heures. Mais Alioune Badara, Yacine Fall, man je pense qu'elle est sortie pour se ridiculiser tout simplement. Sortie wam bi, gisuma utilité bu mu am. Sortie bi, gisuma lan la ci, c'est-à-dire à quelle fin la def sortie bi nga xamante ni nii moom la def ak la mu ca wax. Ñun on s'attendait ku mel ni Farba Ngom. Xam nga Farba wax fa dëgg neex Yàlla, amul woon benn capital de sympathie bu rëy ci Sénégalais yi. Fa mu nekk nag jàmbaar la fa, añam gam ne dafay def ay teraanga, liggéey na fa, bëgg nañ ko, leader politique bu mag la ca fa mu dëkk añam. Moo tax mu ni sama titre foncier la, et jusqu'à présent da koy wane. Boo nattee Farba ci élection yu mujj, ndax nattukaay chaque jour élection la, élection yu mujj Farba Ngom kenn baataru ko añam. Le premier ministre bi nga xam ne dafa def razzia presque fu baree bare bari, dafa déplacé wu dem ba foofu, teewul Farba daf ko fa gagné. Kon bu yëkkatee loo xam ne Agnam sama titre foncier la, titre foncier am la, fa mu nekk daf leen defal lu baax, daf leen a fulaal, daf leen a faydaal, daf leen wane ni fii laa dëkk, yéen yéenay samay mbokk, ñooñu daal di ko koy delloo. Ba tax na élection yi fi jaar yëpp Farba day gañ. Mais bu dee boo jëlee nga def nattukaay bi Sénégal, Farba amuloon benn capital de sympathie bi ci Sénégal. Ñëpp dañuy jàpp fële ci assemblée, yenn discours yi mu fay tenir parfois, kaddu gi xëy na du ko tax a rafet. Mais tey lan la ñu gis ci Farba? Farba, marche pacifique bi nga xamante ni dañ ko defaloon Agnam, ñu ne 1 milliard lañ ci dépensé, yor yor daal di koy titré, ay avocat am daal di koy porter plainte. Gis na marche ba na mu tolloon. Ñu def beneen marche fi Ndakaaru Njaay, gis nga marche ba la fa ne ci ay nit, lépp Farba. Finalement yow Farba, sympathie benn bi mu xawoon a ñàkk ci ñenn ñi, fexe nga ba Farba gañe na ko. Parce que lan? Dafa nekk ci kaso bi, dafa feebar. Ñan ñoo ni dafa feebar? Ay médecin bañ ko waxee ba pare, yow yoon nga dem indi say médecin yoo xam ne yow yaa leen désigné, lu tolloog ñett, ñu def contre expertise, ñu indi la loo xam ne ay médecin wam sax indi wuñ ko. Kon il est malade, dafa feebar. Ku ŋàññoon démb Pape Alé Niang ba mu nekkee ci kaso bi feebar, ñu di ko defal ay marche pour nañ ko libérer. Ku ŋàññoon démb Cheikh Bara dafa nekk ci kaso bi feebar, ñu yóbbu ko pavillon spécial. Ku ŋàññoon démb Ousmane Sonko dafa nekkoon ci kaso bi def grève de la faim, ñu jël ko yóbbu ko hôpital, nga toog ŋàññ ko, war nga toogaat ci même plateau yi ŋàññ le fait que Farba Ngom feebar te trouvé wuñ benn solution par rapport à ça. Farba Ngom nga di ko toppee ay milliards yu baree bari, 30 et quelques milliards côté bi, 91 milliards et quelques côté bële. On s'attendait à ce que ministre de la justice bi mu génnee mu ñëw indi ay leeral ci dossier initial bi. C'est-à-dire ñun tooguñu di xaar nga indil ñu une affaire dans l'affaire. Farba Ngom nga ni dafa luubal, dafa am alal ci fi foo xamante ni fi mu ko teg baaxul, lewul, dafa def blanchiment de capitaux, détournement de deniers publics, et cetera, et cetera. Farba Ngom, Tahirou Sarr, ñaari frères siamois lañ, ñaari frères siamois.
Siamois.
Xam nga frère jumeau nit la nii nit nii, siamois dañoo taqaloo, danoo taqaloo, kenn mënu leen a séparer. Mënuloo bàyyi Tahirou tëj Farba, c'est pas possible. Lu dal kii day dal kële. Tahirou nee nañu xaalis dafa jóge trésor ñëw ci yow, ba mu ñëwee ci yow mu am ay transactions douteuses diggante yow ak Farba. Nga bàyyi Tahirou génn, nee na la dama nekkoon vacances.
Nga ni Farba da nga koy maintenir ci kaso bi. Génnal nga wax yan raison moo tax nga maintenir Tahirou ci kaso bi. On s'attendait à ça. Mais nga génn, yow Yacine Fall, amoo looy wax nit ñi lu dul dañoo fekk ci moom ñaari téléphone portable, loo xam ni du sax information. Détenu bu yor téléphone portable Android du information. Dans tous les kaso du Sénégal, boo fa demee nga def fa fouille, di nga fekk ay détenus yu yor Android. Xanaa yow yaa bëggul def fouille pour gis loolu. Waxtaane nañ ko fi. Détenu yu bari dañuy yor. Code pénal nekkul ni moom moo ko dàq. Da nga violer règlement intérieur bu prison bi. Boo violer règlement intérieur bu prison bi, tey bu ñu defee benn règlement intérieur fii ci biir kër gi, nga violer règlement intérieur kër gi, mais sanction yi lan lay doon? Est-ce que Sénégal, état bu Sénégal moo lay sanctionner? Justice yu sénégalaise moo lay sanctionner? Fi nga violer règlement intérieur bi, sanction yi foofu la lay dal. Loolu kañ xanaa leer na. Mooy Ablaye Ndiaye bi muy wax ni boo violer règlement intérieur, ñu yóbbu la ci benn cellule, yow kese nga nekk fa, punir la. Ça, on te punit. Waa, c'est ça, c'est une punition. Tu reçois une punition, Alioune Badara, parce que da nga violer règlement intérieur bu prison bi. C'est ça qu'on a dit, n'est-ce pas? Maintenant man, le ministre de la Justice, mais man su ma doon ay avocat wu Farba, mais dañ ko dama koy topp. Mais ay vidéo yu ne ci téléphone, pourquoi ngay divulguer des informations à caractère personnel? Parce que détenu la, waru yor téléphone bi ci biir prison bi. Yor na téléphone bi, ça te donne le droit nga divulguer li nekk ci contenu bi? Est-ce que moom kee amul droit? Dafa violer règlement intérieur bi, yor téléphone, da ko violer. Mais est-ce que yow aussi am nga droit divulguer li nga xam ni moo nekk ci contenu bi? Ablaye Ndiaye, bu ñu sukkandikoo ci waxam, nee na say heure d'appel yi nga xamante ni moom ngay am, moment bi ngay toog di woote, kenn du fa toog, du benn garde. Yow yaay woote téléphone, wax li la neex, nga woo ki nga bëgg. Loolu la Ablaye Ndiaye wax.
Kenn amu ci droit sax toog di la déglu ngay wax ak sa soxna.
Mais xanaa moom nekkul nit, moom mi nekk ci kaso bi? Lan moo tax muy wax gis nañu vidéo vi man? Non mais attends, et puis dafa, c'est-à-dire dafa rafetul. Moral moo nanguwul ngay wax que nit ki dañoo gis ay vidéo porno ci téléphone. C'est la morale qui l'accepte pas. Dafa jekkul, rafetul.
Moom bi mu koy wax sax dafa dérangé wu.
Dafa dérangé wu. Alors nga ni rafetul sa jekkul ñu di ko wax, jekkul nga di ko wax, pourquoi tu le dis? Jekkul nga di ko wax, pourquoi tu le fais? Ci sortie boo xamante ni ki gënoon approprié pour mu def ko, c'est le procureur de la République. Li jekkul, mais bul choisir def li nga xamante ni jekkul. Et beneen bi, même bu dee jekk na, est-ce que yoon la? Mais xam nga, am na loo xam ni jekkul mais yoon la. Am na loo xam ni jekkul mais yoon la. Am na loo xam ni jekkul mais du yoon. Boo jëlee la prostitution, jigéen ñi jaay seen bopp, mais yoon la. Yoon da koo daganal liggéey boobu, comme ni muy daganalee sa liggéey de journalisme, daganal ko bu lii noonu, daganal ko sama bos, mais noonu la ko daganalee. Da ngay nekk dans les règles, am sa carnet sanitaire, respecter say rendez-vous sanitaire. Liggéey la, Seynabou. Mais est-ce que la morale l'accepte? La morale ne l'accepte pas. Da ngay wax ni jekkul, mais ki koy def, c'est sa vie. Daa tooñ kenn? Yaa xayti, daa tooñ kenn? Dafa choisir liggéey boobu, yoon ne ko liggéey boobu yow yaa ko am, nga droit def ko, nga nekk dans les règles. Tout comme booy def sa liggéey journalisme bi, nga yor sa carte de presse professionnelle, wala état bi mu fi teg léegi ne nga yor sa carte de presse nationale. Donc jekkul. Te bu nee nekkee sax ni jekk na, est-ce que li muy def dagan na? Nga ne téléphone jàmbur dafa am ay vidéo. Waaye s'il y a des vidéos, mais publier ko. Soo génnee nga ni waxtaan na ay kilifa yu nekk Mali, nekk Bangladesh, nekk Autriche, États-Unis, Maroc, mais waxal. Et puis ces contenus là, ces appels WhatsApp, c'est-à-dire man le problème pour man, seen njàqare fu mu nekk, la peur mooy xamuñu contenu conversation yi. Xam nga WhatsApp mënoo enregistrer. C'est-à-dire tey bu nekkee appel normal, mën nga dem ci opérateur bi, les opérateurs, les FAI yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, ça soit Orange, Expresso, Free, nga dem ñu jox la Conversation bi, le contenu. Mais ak WhatsApp, conversation bu dem ba pare, noo mën a récupérer boobu con xamuñu. C'est-à-dire ñoom li leen tiital, li nga xam ni tiital na leen mooy que Farba wax na ay appel à l'étranger, indicatif bi par exemple numéro bi Bangladesh la. Kan la waxal Bangladesh? Xamuñu ko ñoom. Lan la wax ak ñoom? Xamuñu ko. Loolu moo leen tiital ba tax mu génn di wax le contenu conversation bi. Mais Farba dafa violer règlement intérieur wu prison, mais dafa jar nga génn di ci def conférence de presse? Ñun liñ doon xaar mooy dans l'affaire initiale nga génn, nga daal di indi ay leeral. Te madame Yacine Fall bi muy génnee ci conférence de presse bi ba léegi waxul ni Farba lii moo tax mu nekk ci kaso bi ba léegi. Ba léegi waxul ni Farba nouvelle affaire bi lii lañ ko ci toppee. Ba tey waxu ko. Kon loo doon génn di wax? Tu as parlé pour ne rien dire. Ña la wegoon tuuti sax, mais wegatuñ la, wegatuñ la. Beneen bi mooy Farba, bu ñu sukkandikoo ci Ablaye Ndiaye li muy wax, dañ ko auditionné ñaari yoon ci affaire téléphone portable yi. Mu ni te levé wu ñu immunité parlementaire bu Farba. Foofu aussi dinañ fa def benn point d'interrogation. Xëy na après juriste yi dinañ ñu ko leeral buñ fi toogee, ndax mën nañ ko auditionner ci cette nouvelle affaire là te fekk ni levé wuñu immunité parlementaire. Et immunité parlementaire bi aussi, buñ ko levé, ci ban infraction la? Xanaa du infraction boo xamante ni violation du règlement intérieur de la prison la.
Loolu moom.
Et puis nañ ñuy génn ah.
Ma ne loolu moom, ku ci lever immunité parlementaire, comme li ma waxoon ci Karim Xrum Xax, lii itam buñ ci lever immunité parlementaire am dana woyof trop. Boobaa day xaw a woyofal suñu assemblée yi quand même.
Lever immunité parlementaire parce que le détenu dafa violer règlement intérieur bu prison. Waaye nañ ñuy génn di ñu wax information waay. Ah, nañ ñuy génn di ñu jox ay scoop waay. Nañ ñuy génn di ñu wax lu ñu amal solo waay.
Li ñu bëgg a xam.
Bu ñu lu ñu waaw kañ. Nañu génn di ñu xamal lu ñu xamul. Ma yow, kan moo fi nekk fii Sénégal ba yow détenu yi? Ma ne la danoo bëgg a way yow Seynabou, wax naa leen ko fi, mais les détenus ñi ci yor téléphone portable da nga koo mën a, détenu yi WhatsApp da nga koo mën a compter.
Xoola sa commentaire, am na ku la bindal ne am na sama xarit bu nekk prison boo xam ne day wax WhatsApp.
Waaye yow, du lépp lan mën a wax ci kaso bi. Ku bind lu mel noonu?
Am na ku ko bind léegi.
Kan la?
Ci commentaire yi, je crois, xaaral ma xool.
Ki ko bind, du lépp lan mën a wax ci Birama.
Birama, oui.
Birama Seck, détenu yi WhatsApp du nu jeex. Birama, du lépp lan mën a wax fii, ma ne la ci plateau télé yi, mais les détenus yi WhatsApp du ñu jeex, détenus yi dugg Google du ñu jeex. Waaye yow, man détenu ne ma sama dossier la ñu gën a médiatiser. Xaw ma ban site relaté na ko, ban site, te mi ngi si kaso bi.
Waaw, fu mu jaar?
Man détenu nee na ma sama cas la ñu gën a médiatiser. Site bi bind na ci site bi, bind na ci site bi, Google lay dugg. Yaa ngi yor sa Android.
Mais même Fallou mi ñu doon jooyal boobu ba léegi, moom it bi mu génne wax na li ni mel. Dañoo médiatiser moment bii laa yëg ni médiatiser nañ ko biñ ma yóbboo camp pénal, yooyu yëpp.
Donc du lu
Fan la jaar ba
Waaw, non mais il faut, c'est-à-dire Yacine del génn di ñu jox ay scoop, del génn di ñu wax lu ñu amal njëriñ. Mais Farba a deux téléphones, mais quand même lu gën a suufe loolu man gisuma ko. Et dans l'affaire initiale, madame Yacine Fall, qu'est-ce qui se passe dans l'affaire initiale de Farba?
C'est la grande question qu'on se pose.
Lan moo tax Farba des ci kaso bi, Tahirou Sarr génn? Te boo nee Samba ni bàcc, boo nee Jóob ni Traoré, boo nee Roqee ni Daba, nga ba Tahirou mu génn. Et puis Tahirou qui vous jette des pics ne leen man damaa demoon vacances laa demoon, vacances laa demoon. Mën nga compter nombre de détenus yi yor téléphone, Seynabou? Ku xam ay détenus, mën nga ko compter. Du lépp lañ mën a wax wala nga wax seen tur wala nga wax fu ñu nekk. Suñ ko mënoon dañ koy def. Mais c'est comme si da ngaa ciblé benn Farba Ngom. Mais et puis Farba, il a parlé combien de minutes? Farba, soit téléphone bi yor na ko bu yàgg, soit Farba diir bu gàtt bi mu yor téléphone bi, il faisait que parler au téléphone. Farba ne mangeait pas, il ne buvait pas, Farba ne faisait rien que parler au téléphone. Xanaa moom ña koy surveiller, moom duñ ko surveiller.
Ñu ko wax nag, xaw ma ñaata, xaw ma lan si kama en wolof, comment elle l'a dit, njëkk na wax 91, waxaat 200 ma ñaata interaction. Elle a dit en wolof bi boobu, j'ai pas trop maîtrisé, mais bi mu koy wax ci français bi, mais xanaa Farba ne faisait que parler, il mangeait pas, il dormait pas, il pensait même pas. Lépp lu mu doon def, c'était scotché au téléphone.
Communiquer.
Waaye nañ ñuy génn, duñu wax lu normal waay.
Yacine.
Ñaari téléphone yu Farba Ngom yem, c'est pas une information. Et puis am ñu naan Farba mooy kan ba yor ña, mais yeneen détenus yi nga xam ne kenn xamu leen, siiwuñu, tojuñu fenn, di yor di WhatsApp ci prison bi. Ñaata détenu ñooy WhatsApp ci prison bi? Nga naan Farba xanaa mooy kan, xanaa lii, xanaa lële. Nañu lijjanti les détenus, nan la ñuy def ba yor téléphone ci lii bi, nan la ñuy def ba yor puce.
C'est ça la question.
Gis nga ba mu amee camp pénal, téléphone yu bari bari ya, xam nga wax naa leen ko fi, 2 jours après bu ñu defaatoon fuy, dinañ trouver de nouveaux téléphones ak ay puces yu bees. Nañu lijjanti nan la ñuy def. Ngeer na leen da ngeen bëgg ñu dugg ci mafia yi am ci biir prison bi, ci ngeen bëgg ñu dugg ci, nañ ci dugg. Bu ñu duggee ci mafia yi am ci lii bi, ñoom ci la faute revient ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñoom ci seen ñoom ñoo yore l'administration pénitentiaire ca gël goyu justice la. Bu ñu bëggee dugg ci mafia yi am ci biir prison yi, c'est eux-mêmes qui vont tomber, parce que ñoom c'est leen seen responsabilité la. Dañu waroon a ubbi benn enquête interne, trouver li nga xam ne mooy les coupables, lijjantil ko en interne, xam ne juum nañu, beneen yoon mu bañ leen dal, te ñu def pareil pour d'autres prisons. Farba n'est pas le seul détenu au Sénégal. N'est pas le seul détenu au Sénégal.